Waaw, loolu war naa yàgg de.
Waly, ñu ngi lay siyaar.
Maa ngi lay màggal.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Waaw, man dama bëggoon xam en fait premier cachet 1 million peut-être bi nga njëkk a encaissé, lan nga ci yëg ak lan nga ci jot a réaliser?
Waaw, loolu war naa yàgg de. Ah, loolu yàgg na de, loolu war na yàgg de. Man nag, wax dëgg Yàlla, pour wax la sérieusement parlant, sama somme bi ma njëkk am mu gën a mag. Boobu maa ngi doon jógee Europe. Angleterre laa jógee, waaw. Bi ma ñëwee, sama papa laa ci njëkk jëndal xaru tabaski.
Oui, macha Allah.
Jox ci sama yaay. Jox ci sama waa kër. Tu vois. Parce que rêve la woon quoi. Bon, ci la ma Yàlla dimbalee ba ma nekk doom bi ko njëkk a jox xaru tabaski.
Ah, loolu.
Waaw, mais sama premier cachet yooyu noonu, non, yooyu moom fàtte naa ko. Parce que Commencé fekk naa ma commencé yéeg sur scène.
Yàgg na.
Du jouer première partie, commencé mos.
Ñoom ci affaire bi.
Waaw, mais fàtte naa ko sérieusement parlant. Mais am naa benn copain boo xamante ni Toumani Ndiaye. Mës na ma yóbbu playback Kaolack, du ma ko fàtte mukk. Ndeysaan. Mu fayoon ma 700 000. Playback. Année bi ci topp, mu bëgg ma yóbbu jouer live. Ma laaj ko 15 millions.
15 millions.
Muy miir. Mu doon miir di jëgg jéem di xaan-xaani. Yàlla def keneen jël date bi. Fay lépp loolu.
Ah, macha Allah.
Waaw, donc je me rappelle, bon, anecdote boobu daal amoon naa Kaolack, Toumani la woon.
Dëgg la.
700 000 lañ joxoon man ak Aziza. Waaw.
Macha Allah.
Non, waaw, 1 million 500, mu avance ma 700 000. Waaw, mu avance ma 700 000, waaw.
Maanaam yow solo woon Jack Boys, solo woon Eli Kanté, maanaam pour génn solo rek, genre daal da ngay marqué nit ñi.
Parce que damay stylé te wax naa la solo bàkk la yaram moo koy def.
Loolu dëgg.
Yaa